أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam, ci chara bi ñu koy chara.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 24, numéro 24 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel chara téere Buluuxul Maraam. Ba tey ñi ngi ci baabul wudu, bunt bi nga xam ne ci la ñuy leeral attey njàpp yi. Tey ñu jël xadis numéro 7, muy xadisu Abi Hurayra. Mu ne: an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida stayqada ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fi l-inaa'i hatta yaghsilaha thalathan, fa innahu la yadri ayna baatat yaduhu. Muttafaqun alayhi, wa hadha lafzu Muslim. Hadis bi hadisu Abi Hurayra, Abi Hurayra la, mu andi ci lafz bi nga xam ne mooy ba ni ko al imam Muslim solo. Waaye hadis bi al imam Bukhari ak al imam Muslim ñëpp a ko solo. Imam Bukhari nag bi mu koy indi da koo booleeg bi weesu, moom benn xadis la ko def. Al imam Muslim moom ñaari xadis la ko def. Xadis bi al imam Malik génnee, moo ko génnee, moo tax sanad bi imam Malik mi ngi ci. Benn sanad la mook bi weesu, waaye ca imam Malik moom da ko séparé, ñaari xadis la fa. Al imam Bukhari yi moom moo ko dajale def ko benn xadis. Xañ na lañ bokk benn sanad, moo tax mu def ko comme benn xadis. Al imam Muslim moom da ko séparé def ko ñaari xadis, muy la weesu ab xadisu boppam ak bii nii muy xadis boppam encore. Xadis bi lu muy wax, Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ne: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida stayqada ahadukum min nawmihi, bu kenn ci yéen yewwoo ci ay nelawam, fala yaxmis yadahu fil ina, bu mu sóob ay loxoom ci ndab li muy jàppoo, xatta yaxsilaha salaasan, mbate bu ko raxasee ñetti yoon. Fa innahu la yadri, ndax moom day xamul, ayna baatat, fan la fanaan, yaduhu, loxoom boobee. Kon xadis bi dafay aaye ki nga xam ne dafa yeewu muy dem di jàpp rek daal di fob ay loxoom dugal ci ndab li te fekk raxasu ko. Day bëgg balaa ngaa fob say loxo di ko dugal ci ndab li ngay jàppe, nga raxas say loxo ñetti yoon ba pare door a tàmbalee jàpp. Loolu même ki nga xam ne it nag Ci robinet yi lay jàppee wala setala, moom it même àtte bi la. Ndaxte bu dee ne dañoo aaye nga fob say loxo di ko dugal ci ndab li ndax bañ mu taqal ndox mi, ndiki noonu ki nga xam ne it day jàpp ci robinet bi wala ci setale gi, ci ndox ci ay loxoom yooyu ci lay jëlee ndox mi di ko yóbbu ci kanam gi, di ci gelax di ko yu mel noonu. Boobaa yéen moom it day raxas ñaari loxoom ñetti yoon balaa muy tàmbali loolu. Bu dul loolu loxo yi mën na koo jox ay jàngoro wala yu mel noonu. Ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi moo di ne xamoo fu say loxo yi fanaan, ndax yow miy nelaw yaa ngi nelaw te loxo moom daa sob, mën naa dem ci ay bërëb yoo xam ne ay jàngoro nekk na fa mu laal ko, wala ay sobe wala yooyu yëpp. Te nit ki buy nelaw day ñaq, te am nay béréb yoo xam ne bu ñaqee day am yu fay taq yoo xam ne yooyu yëpp nit ki mën na koy laal te du ko yëg. Moo tax boo yeewoo balaa nga ko dugal ca ndox ma mbaa ngay jàpp da nga koy raxas ba mu set. Lii nag day wane ne lislaam dafa fonk set. Kon yiy indi ay jàngoroog yiy indi ak taq yépp da ngay gis lislaam daf koy aaye. Xadis bi bokk na ci yiñ mën a tegtaloo ci ne lépp loo xam ne dafay indil nit ki jàngoro wala boo ko defee day tax jàngoro mën a wàlle wala yu mel noonu, dañ ko war a sori. Gis nga fii comme que nit ki bi muy nelaw xamul fan lay teg ay loxoom, ñu digal ko na ko raxas balaa muy jàpp. Niki noonu même bu doon lekk te fekk ay loxoom dafa taq wala boog laaloon na ay béréb yoo xam ne ay jàngoro mën na faa amee, comme masalan ñi nekk ci kaar yeeg yooyu di jàpp ci weñ googu ñuy jàpp, xam nga foofu ñu baree ci jàppandoo te loolu ay microbe da ci daal di am. Wala escalier yi nga xam ne danga cee jaar di ci jaaral noonu sa loxo, keneen ñëw jaaral ci loxoom, bu yàggee ay jàngoro ci am. Ay loxo moom fu ñuy jàpp rek bu yàggee jàngoro am fa. Yu mel noonu boo ci jógee bul dem lekk te fekk raxasoo sa loxo, ndax lu tax loolu day indi jàngoro, day indil nit ki ay jàngoro yoo xam ne mën na koo gaañ. Ci loolu ci la ñuy xamee ne tey li ay nit di faral di def njuumte lu rëy la, mooy di bëgg a lekk daal di indi am raxasu moo xam ne ci ab bool lañ koy def, ñépp di ci raxasu te duñ fob ak setala di ci setlu, waaye ku ñëw rek da ngay daal di fob say loxo daal di jam ci biir ndox moomee daal di dem lekk. Loola moom ñoom raxasu lañ ko tudde, waaye kay moom mënoon nañ koo tudde taqalu. Kooku moom boo taqul woon sax boo ci dugalee say loxo mu far taq. Xanaa ka njëkk a raxasu rek moom moo ci am raxasu, ñi ci des ñëpp ay jàngoro lañ jël yóbbu. Moo tax da ngay gis sax jékki-jékki gis ndox mi ñuul kukk, te teewul nga gis nit ñi duñ ko seexlu, dañuy ñëw di ci jàmbaat seeni loxo di dem di lekk. Loola moom lekk te bañ ko te bañ a raxasu sax a ko gën, lekk te bañ a raxasu moo gën loola. Kon yu mel noonu ay aada la yoo xam ne ba tey mi ngi am, waaye nag nit ñi seenug set war naa weesu foofu. Ba tey bokk na ci yu mel noonu mooy yenn poti ndaa yeeg yenn kaas yeeg yoo xam ne dañ koy bàyyi noonu, ku ñëw naan ci te duñ ko raxasaat, keneen ñëw naanaat te duñ ko raxasaat, keneen ñëw naanaat, nga xam ne day àgg ba fi ñuy naane noonu da ngay gis day ñuul kukk, day ñuul kukk. Wax dëgg Yàlla yooyu yëpp day wane ak ñàkk set, te lislaam nag bëggul loolu, te yooyu yëpp day taxit ay jàngoro di am. Kon lépp loo xam ne nit da koy jëfandikoo daa war a fexe ba muy set. Li mu wax fii ne bu mu dugal ay loxoom di ko dugal ci ndab li fi muy jàppe te raxasu ko, boroom xam-xam yi wuute ci ndax lu war la wala lu warul la, maanaam sunna la. Ñi ëpp ci boroom xam-xam yi dañ ne sunna la waaye du lu war. Am ci ñoom nag ñoo xam ne moom dañ ne lu war la ndax xadis bee ko digle, te digle li ciy cosaan mooy day fay waral ba keroog ñuy gis loo xam ne Day wone ne warul. Jooju wax na moo gën a dëgër ci wàllu dalil. Ñu wuutewaat ci beneen atte, mooy ndax lii ci nelawi guddi rek lay doon, wala même mën naa même bu ko yeewoo ci nelawi bëccëg it atte bi day ñëwaat, mooy daa war a raxas ay loxoom balaa mu koy dugal ci ndab li. Ñenn ñi ne nelawi guddi la, ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax fii ne fa innahu la yadri ayna baatat yaduhu, moom kat xamul fan la ab loxoom di fanaan, te xam nañ ne fanaan moom ci nelawi guddi lay doone. Ñeneen ñi ne dëgg la, lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, waaye yeneeni nelaw it même atte bi la, parce que booy nelaw guddi xamoo fu sa loxo fanaan, waaye booy nelaw ci bëccëg bi it xamoo fu sa loxo bi yendu. Kon nelaw moom nelaw la rek, fu mu ñëwee rek atte bi day daal di ñëw. Li fi wóor nag moo di ne heure boo xamee ne ni nit ki nelaw na nelaw yu diis yoo xam ne loxoom mën naa laal yenn cër yaag di dem fenn fa te du ko yëg, booba bay ba mu xam ne xadis bii moom da nelaw yooyu da cay dugg. Kon nelaw yu guddi kese taxu koo jóg, bu la ko tax a jóg mooy nelaw yoo xam ne daal foor na ba nga xam ne nit ki mën naa teg loxoom ci ay béréb te du ko yëg. Li lay xamal loolu tey, bu doon koo xam ne moom du nelaw guddi gi, bëccëg gi lay nelaw nag, nga xam ne ay waxtu lay nelaw ci bëccëg gi. Léeg-léeg nga gis koo xam ne li muy nelaw ci bëccëg gi sax ëpp li muy nelaw ci guddi gi. Kii nelaw ci bëccëg gi 5 heures de temps wala lu ko ëpp, wala lu ko ëpp ci bëccëg gi, kooku xam nga ne mos nelawam yooyu moog nelaw yu guddi yaayam. Léegi nga tàqale nelaw yi ne ko ci nelaw yu guddi yi moom lii dana la ci fekk, waaye ci yu bëccëg yi du la ca fekk, te ñoo bokk atte, parce que kii di nelaw ay 5 heures de temps jëm kaw, wax dëgg Yàlla xamatul fu ab loxoom di dem. Kon xadis bi da koy daal di làmbaale. Bokk na ci it ci li ñuy jële ci kii bi moo di ne ndox moomu nga xam ne kiy jàpp moom lay jàppoo, dañ koo digal na raxas ay loxoom balaa mu ko ci dugal. Waaye bu fekkoon ne dafa ñëw wuuteeg xadis bi, ñëw rek daal di fop ay loxoom daal di koy dugal ci ndox mi di ko ase te fekk raxasu ko, ndax ndox mi dafay yàqu wala du yàqu? Ñenn ci boroom xam-xam yi dañ ne loolu du yàq ndox mi, du tee mu man cee laab, maanaam ndox mi day continuer nekk lu laab. Am ci ñoom nag ñoo xam ne dañ ne ndox mi duutu mën a laabale, waaye nag manis na koo jëfandikoo ci togg ak yu mel noonu, mooy maa un tahir, mooy ndox moo xam ne laab na waaye munta laabale. Ñenn ñi dañ ne ndox mi bu fekkee ni kii daa ñëw dugal ci ay loxoom noonu te fekk raxasu ko, ndox mi mënatuta laabale waaye laab na ba tey. Xam ngeen ne li ëpp ci borom xam-xam yi dañuy séddale ndox yi ci ñetti ndox: ndox mu sobewu ak ndox mu laab ba mën a laabale ak ndox mu laab waaye munta laabale, mooy ndox moo xam ne dara da caa dugg lu laab comme diw wala dara ba soppi ko te fekk ba soppi ko, boobaa dana laab, mooy mënees na koo lekk, mënees na cee togg, waaye mëneesu caa laabale, mëneesu caa jàpp. Ñu ne ko ndox mi noonu lay mel. Waaye li gën a wóor, wax ji gën a wóor moo di ne bu fekkee ne da cee dugal ay loxoom te fekk raxasu ko, ndox ma day continuer di mën a laabale, maa mën na caa jàpp. Li fekk nag gisuñ sobe soo xam ne ñëw na soppi ndox ma, ndax loolu day dellu ca cosaan la nga xam ne moom lañ dellu, moom lañ jiitaloon ca bunt yu njëkk ya, moo di ne ndox moom ndox day laab mën a laabale ba keroog dara di ko soppi. Kon yooyu yëpp ay àtte la yuñ mën a jariñoo ci xadis boobu. Ñu yem foofu noonu, ndax beneen xadis bi ci des buñ ko fi tàmbalee jël du fi mën a àgg. Ñu dolli ci yeneeni àtte yoo xam ne mënees na ko jariñoo ci xadis bi, moo di ne waa bu doon ci am mbalka wala déeg, mooy yooyu nga xam ne dafay rëy, ndox mu baree baree bare ciy nekk, ndax maanaam lii ñu aaye fii, ndax foofa it aaye ga day ñëw. Xam nga fii ci ndab la wax, ndab ñëpp xam nañ ne lu tuuti lay doon ñaare, Ndox ma cay nekk du bari, ñu bañ nga yàq ndox ma ci dugal ci sa loxo te fekk dafa sobewu, ak it la cay dugg lum tuuti tuuti day mën a da lay mën a daal di lor. Amaa nag bu doon am mbalka la, maanaam ndox mu bari wala yu mel noonu, ndax boobaa kon kii door a yeewu daa war a raxas loxo ba ba pare door ko caa dugal wala déet? Foofu day bu dee ne yi nga xam ne moom comme masalan ak dex wala géej wala kii yu rëy yi, mooy mbalka yu mag yi nga xam ne ndox mi dafa bari lool lool lool, yooye moom du ko jar, du ko jar, ndax mooma ndox mënoo koo soppi moom. Waaye nag bu doon ne nag mu xaw a ndaw la, comme lu mel ne baaj yeeg wala kii yi nga xam ne daal mbalka yi nga xam ne rëyul lool, ah booba nag boo mënoon a fab dara ase ko ndox ma, comme lu mel ne kopp wala dara, raxas say loxo ba mu set nga door ko caa dugal, mooy lii gën, ndax ndox ma bariwul bariwaay goo xam ne jàngoro bu ca tàbbee ju jóge ci sa loxo wóorul mën na caa yàq. Waaye bu doon comme dex yeeg yooyu nga xam ne day daw moom te dafa bari, yooye ñaare yi cay tàbbi ci yooye yu tuuti yu mënu cee yàq lu bare bare bari. Ànd ak loolu nag bu fekkoon ne jël na dara raxas su ba set door ko caa tàbbal mooy gën, mooy gën, ndax loola set moom fu mu mën a nekk rek moo gën ñàkk set. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أو لا فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم تلقه حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عاداتها تخفض العالي وتعلي من سفل. عيشة الراغب في تحصيلها عيشة الجاهل فيها أو أقل. كم جهول بت فيها مكثرا وعليم بت منها في علل. كم شجاع لم ينل فيها المنى وجبان نال غايات الأمل. فاترك الحيلة فيها واتكل، إنما الحيلة في ترك الحيل. لا تقل أصلي وفصلي أبدا، إنما أصل الفتى ما قد حصل. قد يسود المرء من دون أب، وبحسن السبك قد ينقى الدغل. إنما الورد من الشوك وما ينبت النرجس إلا من بصل. غير أني أحمد الله على نسبي إذ بأبي بكر اتصل. قيمة الإنسان ما يحسنه أكثر الإنسان منه أو أقل. لا تخض في حق سادات مضوا إنهم ليسوا بأهل للزلل.
وتغافل عن أمور إنه لم يفز بالحمد إلا من غفل. ليس يخلو المرء من ضد ولو حاول العزلة في رأس الجبل. مل عن النمام وازجره فما بلغ المكروه إلا من نقل. دار جار السوء بالصبر وإن لم تجد صبرا فما أحلى النقل. جانب السلطان واحذر بطشه لا تعاند من إذا قال فعل. قصر الآمال في الدنيا تفز فدليل العقل تقصير الأمل. إن من يطلبه الموت على غرة منه جدير بالوجل. غب وزر غبا تزد حبا فمن أكثر الترداد أقصاه الملل. لا يضر الفضل إقلال كما لا يضر الشمس إطباق الطفل. حبك الأوطان عجز ظاهر فاغترب تلقى عن الأهل بدل. أيها العائب قولي عبثا إن طيب الورد مؤذ للجعل. عد عن أسهم قولي واستتر لا يصيبنك سهم من ثعل. لا يغرنك لين من فتى إن للحيات لينا يعتزل. أنا مثل الماء سهل سائغ ومتى أسخن آذى وقتل. أنا كالخيزور صعب كسره وهو لدن كيفما شئت انفتل. غير أني في زمان من يكن فيه ذا مال هو المولى الأجل. واجب عند الورى إكرامه وقليل المال فيهم يستقل. كل أهل العصر غمر وأنا منهم فاترك تفاصيل الجمل. وصلاة الله ربي كلما طلع الشمس نهارا وأفل. للذي حاز العلا من هاشم أحمد المختار من ساد الأول. وعلى آل وصحب سادة ليس فيهم عاجز إلا بطل. ليس فيهم عاجز إلا بطل.